Kon merci beaucoup mbokk téléspectateurs yi. Li mëntoon a ñàkk parce que ay nit la yoo xamante ni dañuy seetaan Walfadjri, yëkkati teraanga indi ko, faaw ñu dalal leen, ndax nag teraanga teraanga rek moo koy faj. Mënuñu woon ñàkk bañ a def nii. Gis nga, solal nañ sax Pape Ndiaye mbub mu rafet. Incha Allah moom la fas yéene eggale li nga xam ne moo di émission bi. Pape Ndiaye, ayca ñu dugg ci waxtaan
wi. Waaw, bi tey day xam nga ku la bett rek mën la tamit. Ñi moom mënu ñàkk tamit ñu jaajëfal leen si vraiment teranga bi nga xamante ni moom la ñu defal, mbubu bu yanj bi ak ñun ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu teral. Équipe Balance moom, ku leen teral daanaka teral nga suñu kii bi yëpp. Di leen gërëm bu baax a baax ci njiitalu Cheikh Ndaw ak ñoom Ubu Umu An ak Jaaja Balde bi nga xamante ne ak ñi ci àndal ñëpp, vraiment def sargal bu am solo bi nga xamante ne groupe Walfadjri lañ ko defal, waaye tamit presse Sénégal lañ ko defal à travers ñun ñi nga xamante ne ñoom ñooy symbole di représenter li nga xam ne moom mooy équipe Balance. Yaakaar naa su ma waxee rek wax naa vraiment ci turu ñëpp. Kàddu yi moom mënul bëri parce que ku la bett rek da lay mën. Daanaka je ne trouve même pas les mots pour.
Non, après loolu dinañ ko def.
Incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf. Di jégalu tam ci suñu invité bi, ci surprise bi nga xamante ne vraiment prévoir nañ ko woon, waaye ci jégalu.
Pas de souci.
Voilà, jërëjëf. Kon dañ xam naa dañuy daal di sóobu ci waxtaan bi rek, gën a xam la ak ki nga xamante ne moom mooy suñu invité bi, maître Doudou Ndoye. Li ñu gën a xam ci moom mooy avocat, ancien ministre de la justice, ancien président de la Commission nationale de réforme foncière. Waaye tey jii nii dañu bëgg, balaa ñuy xuus ci li nga xam ne moom mooy solo su waxtaan bi dëggantaan, ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan di ñu bàyyi xel xam dëggantaan kan mooy Doudou Ndoye. Boo ñu doon wax tey sa cosaan ak say origine, lan nga ñu ciy tontu?
Ancien député.
Mu boole ci ancien député. Ancien député. Kon boog ñoo ko déggandoo, mbokk téléspectateurs yi.
Ndakaaru laa juddoo. Marché Sandaga. Si pencu lébu, pencam lébu bu tudd Cëddeem, si kër gu mag gu tudd Ndóoyeen. Maa nga fa ba tey. Fa laa juddoo ak samay mbokk, sama baay, sama lépp foofu la. Maa nga fa ba tey jii. Lu fa xew maa nga fa. Ñu ngi ci man, maa ngi ci ñoom. Ndakaaru laa jànge, jànge naa France tam. Sama wàllu baay Ndóoyeen la, sama wàllu ndey Njóobeen la. Sama maam bi jur sama ndey, Alaaji Makumba Jóob, Kokki la juddoo, ndeyam Sagata la juddoo. Mu ñëw feex mbuusam comme ñu fi ñëw ñëpp ak seeni mbuus, fekk fi lébu yi, lébu yi fat ko, yaatal ko, may ko soxna si biiri lébu. Mu jël jikko lébu, yar ñu, yar sama ndey yarul lébu, bokk Jolof, bokk Kajoor. Kon man fépp laa bokk. Si ndey ak si baay ak si sama xol, sama bëgg-bëgg mooy Sénégal yépp. Du Ndoye ngoog leneen loo leen bëgg xam nag, laaj leen ma ko.
Kon yow
Ndaxte bu ma commencé woon wax sama àddina doo leen fi xaj. Ëpp na leen.
Kon yow mën nañu wax jàpp
Da ngeen may laaj leen intéressé rek, ma waxtaan seex yéen.
Kon yow jaraaf nga.
Ah.
Ndax yow jaraaf nga?
Ndax lan la?
Jaraaf, jaraaf.
Luy jaraaf?
Dañuy faral di dégg ñu sant Ndoye bokk cosaanoon Ndakaaru, ñu ne ñoom ils sont jaraafables, su ma ko mën a wax. Ndax tey jii nii yow mënoon nga toog nekk jaraaf?
Xam nga lébu day askan wu am aadam, wu am aada boppam. Aada lébu nag, c'est aada lébu, espèce su dajale la. Jël nañ ci séeréer, jël ci waalo waalo, jël ci pël, nee nañ sax jël nañ ci Égypte, nee nañu jël nañu ci Égypte. Léegi nañu organiser ci Ndakaaru mbokk. Jaraaf day ab cër, cër boo xam ne dafa am ñu ko dénk. Payeen la ñu dénk jaraaf, wante ndóoyeen moo leen ko dénk, parce que ndibu ndóoy la ñuy wax, kenn du wax lébu pay, kenn mësu koo dégg. Fu ne lébu rek ñoo lébu ndóoy. Kon am na lu ko andi nag, lu ne am na lu ko jur.
Lu ko jur.
Ñun ndóoyeen ñooy dénkaane, du ñu yore, déedéet, dañu yaatu. Bu ñëpp jaaxlee woonu nag, dañuy dénkaane suñuy cër, dañuy séddale. Lébu, lébu day séddale. Dañu jox ñii payeen ne yéenay jaraaf, ndey njàmbur ñu jox ko ngéyeen, ñu jël beneen sant jox ko njóobeen, mooy sëriñ Ndakaaru yi.
Jël ndey ji réew jox ko njaañeen. Dañu jël ñeenti famille, séddale leen cër yi. Famille bu nekk nag dañ laa yónni, dañ laa dénk, moomoo ko. Moo tax Lébu xamul buur, république la ñu xam, yebal nit mu def, ñëw rendre nu compte, ñépp nag bokk wax, félicité ko, dogal mu dem. Cër yooyu dañ ko séddale ci famille yi nag. Famille bu nekk, ki ci mag ku góor moo koy yore, bu fi jógee ki ci mag doon na ko. C'est-à-dire ci famille la ñuy donne cër yi, mais cër yi du nguur. Dañ la yónni pour nga accomplir mission, def lañ la santé pour ñëpp jariñoo ko.
Mais li ma jaaxal mooy dégg naa nga ne yéen Ndooyeen, cër yi da ngeen ko, maanaam cërum jaraaf da ngeen ko joxe.
Cër yëpp.
Maanaam cër yëpp da ngeen ko joxe.
Cër yëpp.
Alors nga ne jaraaf.
Payeen.
Waaw, nga ne jaraaf payeen nga ko jox. Te dégg naa ñaari jaraaf.
Payeen lañ ko jox, pas moom laa ko jox.
Ah, ca payeen ngeen ko lañ ko jox. Alors te dégg naa ñaari jaraaf yoo xam ne Wakaam, ki Géy la sant, ki Ndooy la sant.
Waaw.
Lu tax loolu?
Loolu Wakaam nga tudd, man li may wax Ndakaaru la.
Wakaam bokkul ci Ndakaaru.
Déedéet.
Wakaam, Ngor, Yoff.
Ndakaaru Lébu laa wax de.
Ndakaaru Lébu la wax.
Waxuma Ndakaaru société sénégalaise moderne. Parce que société sénégalaise moderne dafa def ay découpage. Ndakaaru àggul woon Wakaam. Dakar Plateau, xam nga fu mu mos a yem? Avenue Lamine Gueye, avenue Pompidou. Foofu moo doon Dakar Plateau. Léegi Dakar Plateau dina buntu autoroute. Parce que organisation administrative kese la. Ñun dañu amoon suñu bos bu moderne bi ñëw sensé ko. May wax lébu ba nga tudd Wakaam, man Ndakaaru laa tudd. Dafa am ay collectivité. Lébu ay dafa organiser d'abord penc ngay jëkke. Boo ñëwee Dakar Plateau tey, dañ naan penc yi. Penc yi en fait ci tubaab dañ naan quartier. Mais penc du quartier. Penc am na limite géographique, mais façon bañ ko yore, façon ba muy fonctionner, moral ba fa nekk ak règlement ya fa nekk moo tax ñu naan penc. Moo tax ñu naan penc. Sa ñun suñu moral ak suñu règlement, suñu bos la, ñun rekk ko fi am. Lébu kese kese. Boo ñëwee Dakar Plateau, ñu ne pencu ca déem, pencu yàq jëf, pencu mbot, pencu guy salaan, pencu kaay, pencu kaay findiw, pencu kaay Ousmane Diène, et cetera, ba muy 12 penc. Léegi penc yooyu sax am na yoo xam ne dañ leen transféré, tubaab yi leen transféré woon du point de vue habitat, yóbbu leen Médina. Moo tax ñu naan Santhiaba, naan Cëriñ, naan Ngaraafu Médina, naan Jekkoowu Médina. Ñeent penc yooyu yëpp seen tur ngi Dakar Plateau ba tey, mais ba ñu surchargé de personnes, surpeuplé, nga xam ne kër yi xat na, tubaab yi dañuy defar vers les années 1935 la Médina, defar ko ba mu rafet, assainir ko, lébu yi wàcc, ñi xat fii dem fa. Extension des villages rek la quoi. Moom la ñuy def partout dans le monde. Mais yooyu penc si pencu Dakar Plateau yi la ñu bokk ba tey, mooy li ñuy wax 12 penc. Léegi nag Wakaam am ay pencam, Yoof am yosam, Bargny am yosam, Tëngéej am yosam, mais fu nekk dañ fa def collectivité. Penc yëpp ñoo daje ne collectivité. Collectivité lébu de Dakar, collectivité lébu de Wakaam, collectivité lébu de Yoff, collectivité lébu de et cetera. Léegi collectivité bu nekk nag moo am loolu. Léegi nag si biir collectivité yi, comme dans tous les pays du monde, xëccoo mën na am. Dans la même famille, ëllëg ñu ne mbengeen bi dama yeb mbengeen yi, ñoom tam dañ ñoo yeb parce que kal la. Mbengeen bi moo war a nekk jaraaf. Si biir mbengeen yi am seen benn jarbaat bu sant Guèye wala bu sant Ndóoy. Jarbaat bi xeeb ki nga xam ne moom lañ ne mooy doon jaraaf, ne man maa koy doon parce que papaam mooy sama magu yaay, dama sant Guèye rek, mais sama yaay yar ko papam. Moom nag papam Mbeng la sant, moo tax mu jël ko. Mais man sama yaay Mbeng la sant, mais sama jëkkëru yaay bi ma jur Guèye la sant, moo tax ma sant Guèye. Wante rek dama mën naa doon sama nijaay man tam, te doomam ji tekkiwul dara, daal def tendance am ne moom tam mooy doon jaraaf. Tendance la rek, te loolu yàgg na su ñun, boolewul kenn. Loolu dafa yàgg si lébu, comme dans toutes les républiques d'ailleurs. Boo xoolee tey Sénégal, Ña àndoon ak Ablaye Wade ñaa ngi xeex ak moom, ña àndoon ak Macky Sall ñaa ngi koy xas tey, ña àndoon ak Senghor dem nañ ànd ak Tanor, jóge si Tanor dem si keneen kii, jóge si kii dem si kële. Mais lépp na am si jàmm rek. Ñun lépp jàmm lañ koy doxee nag. Ñun républicain la ñu, lébu républicain la, démocrate pire. Te boo leen bëggee ay preuve, ma jox leen ko, wax leen fu mu nekk, ngeen seeti ko fa. République lébu ak ay valeur morale am, ñun noonu la ñuy doxalee, noonu la ñu mel ba tey nag. Moo tax ñu xaw a jafe. Parce que nit ñi mënuñu comprendre africain maanaam boobu tolérance, boobu organisation, nga xam ne kenn du sa buuru kenn, ku nekk da ngay doxal communauté bi, ku nekk da ngay doxal ñëpp, wante kenn du sa seefu kenn. Te dañ ko nangu nag ñun ñëpp nag. Bu ñuy xëccoo nag, bu ñu doon ñuy xëccoo, ku si dee, keneen ki xëccoo moom mooy jiit këram, moo fay jiit, moo koy dëj. Deret ji, deret ji dañ ko jiital lool sa fonk ko.
Mais maître, si wàllum jàng, ndax gis nañ ne déjà primaire ba lycée Van Vollenhoven ak fa nga xam ne moo di université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ndax yomboon na si sa wàllum njàng ci jamono joojule?
Ndax sama njàng yomboon na?
Oui.
Yàlla na ma Yàlla musal si njàng mu yomb. Njàng mu yomb musiba la, njàng day jafe. Laa ilaaha illallaah, njàng. Bon, ma wax si la ne ma ne la rek, maa ngi jànge école bu tudd école Faidherbe. Léegi nag mu ngi tudd école El Hadji Bibi Ndiaye. Jamono jooju Faidherbe la tuddoon. Foofu laa jànge école primaire. Ndeysaan, Alsane Ndiaye alu sunu baay bu baax bi, moom bi mu ñuy jàngal CM2, bu ñu ñëwee lundi matin, quand il après le match de football de dimanche, après football bu dimanche yi, surtout Gorée bu doon football, bu ñëwee classe la mu ñu jëkk a wax, c'est un poème sur l'île Rose. L'île de Gorée la tuddoon l'île Rose. L'équipe de football mu ne l'équipe de cette île Rose sur les flancs de, ñu koy xool ndeysaan di ŋaang di yuut. Voilà comment on a étudié à l'école primaire ba am entrée en sixième. Ma dem lycée Van Vollenhoven, moo tudd tey Lamine Gueye.
Lamine Gueye.
Mais particularité ba fa amoon nag mooy on était une bande, un grand nombre de Sénégalais ñu dem foofu sixième lycée Van Vollenhoven, moo doon mooy tey lycée Lamine Gueye. Ba ñuy passé cinquième, ñun ñëpp ñu jot lettre, 80 % des Africains yi nekkoon foofu ñu affecté leen lycée Delafosse, qui était considéré comme le lycée des Africains. Ñëpp envoyé Delafosse, jóge leen fi, fii lycée tubaab la. Loolu on l'a vécu. Mais nag heureusement pour man, sama papa il était sous-officier dans la police. Ba mu ñëwee, maa ngi dëkk marché Sandaga. Marché Sandaga ak lycée Van Vollenhoven, marché Sandaga ak lycée Delafosse, distance bi dafa wutee. C'est suñuy bàyyi dañu yoroon ay njaboot, duñ fi nekk joxe paas rek suba ba guddi. Ba mu ñëwee wax ko góor gi, sama papa sous-officier la woon dans la police, mu door tenue bi gën a rafet, door kalaat, door kalaat yi ba jekk, door képpéem, daal di ma jiital. Ñëw dugga, mu seeti proviseur bi, proviseur bi daal ñëw tóojal ko tóoj bu rafet, expliqué ko ñu ngi dëkk à côté, sama doom du dem ay Delafosse, day xëy suba dox ndànk ñëw jàng ñibbisi, nga bëgg ko envoyé Delafosse. Xamul lu mu mujjee, mais daal ëllëg sa sama papa neen moom xëyal jàngi. Comme bi ma nekkee itam école primaire, musiba mos na fa am. Ce proviseur là était juste, il écoutait bien. Proviseur boobu il était juste, parce que man sama bopp am lu ma def sa lycée ba loo xam ne naa leen ko nettali. Dama dem seeti ko si bureau, wax ko, mu réglé ko si saase. À l'époque te tubaab la woon, il avait le sens du juste, de la justice. Bi ma nekkee école primaire bu lycée Faidherbe bu googu, ndaare classe, ndaare classe mooy sixième booy soog a dugg.
Oui.
Maîtresse bi dama ayiboon nag, dama bari woon affaire, maa doon def musiba quoi à côté. Ki toog sama wet, maîtresse bi ñëw di ma yar, di règle bi ne nii rek, mu rëcc rek daal sama gémmiñ, mu nàcc, mu xaw a neewi tuuti. Ba mu ñibbee tàkkusaan, sama bàjjan, bàjjan dafa fort si lébu. Moo tax ñu fonk jigéen ñun lébu gi, parce que bàjjan mooy lépp si ñun. Et sama bàjjan gis ma sama tuñ wi neew yi, mun ma: "Lii lan la?" Ma ne ko: "Maîtresse bi moo ma dóor sama fii neew yi rek." Mun ma: "Waññeekul." École bii bi Njaay ak marché Sandaga benn la, da ngay wàcc rek mbarax, da ngay barax lu rek dem. Tàkkusaan mu jiital ma Il se trouve que institutrice bi doon jàngale mooy jabaru directrice bi. C'est fa la ñu dëkk ñoom ñaar. Ma dugg école bi, mun ma wan ma kilo dóor, ma ne ko foofu la dëkk. Ñu ñëw si këram, mu génn, ma ne ko kii la. Mais jotul wax rek, sama bàjjen mbéj ko, yenu ko. Yet yenu, mbéj yenu laa wax. Alors après yuuxu yi foofu, ñu atte ma, toog kër ga 10 fan jàngiwu ma. Xëy suba sama papa ne ma solul, ma solul, mu ne ma demal. Ma léegi bi ma màggee laa deviné ne après peut-être mag ñi dem nañ doxi ko. Laa deviné ne mag ñi dem nañ doxi ko. Ba nu jéggal ma, man mi nga xam ne j'étais un pauvre petit innocent. Mais pourquoi ma nettali leen ko? Parce que madame boobu ak jëkkëram yi jéggal sama bàjjan si man, bu ñu jéggalul woon sama bàjjan la mu def, kon du ma jàng. Dàq lañ ma ba faw. Dañ ma won luy pardon, lan mooy jéggal xale, jéggal xale, jéggal jigéen bu tooñ, jéggal néew doole bu def lu mu warul def. Ku nu jéggalul doo àgg, doo àgg. Ku ne am loo def sa àddina ñu jéggal la. Dañu war a jàng jéggalante. C'est madame boobu, ba may nekk candidat à la présidence de la République, sama première candidature, dem naa ba Kaolack, dugg kër, ñu ne ma kaay nuyu madame bi ne fii. Xamuñu sama diggante ak moom, man tam xaw moo ne foofu dëkk. Ma dugg di ko nuyu, ñu ne ma diw la, ma xool ko ne ko madame tel, madame tel, mu ne ma Doudou Ndoye, toogal. Dama toog rek mu ne ma: mais comment va votre tante? Ah, les lébu dal ne, ah, les lébu. Kooku soxna la soo xam ne maa ngi koy ñaanal Yàlla guddi, di ko ñaanal Yàlla bëccëg. C'est fonk naa njabootam nag. Madame Sarr, madame Aminta Sarr, mooy yaayu Marie Pierre Sarr bi nekk professeur à l'université, professeur de droit privé. Je dois tout à la bonté et au pardon de son père et de sa mère. Moo tax man tam sama bopp damay jàng di jéggale. Lu mu doon dama koy jéggale. Parce que xale bu ñu jéggalul doo dem. Doo dem mukk.
Waaw, dañu gis également
Waaw, nettali naa leen sama àddina léegi nag, doyle naa ci, parce que am na yoo xam ne nag boo leen commencé, mu leen ko commencé wax, da ngeen di ràngatu. May leen ma tuuti rek ngir Yàlla. Bàyyi leen sama àddina, ñu dugg ci Sénégal. Wax leen leen neex nag, aw ma limite. Kon mais sama àddina moom ëpp nay nopp xale.
Avant ñuy dugg
Mais bëggoon naa la laaj benn laaj rek, foofu kenn mënul tëj chapitre
Ëpp nay nopp xale, dimbali leen ma rek.
Waaw, ndax gis nañu tamit, maître, gis nañu nga wax, nga nettali sa ngune fi nga jaar, mais de bëggoon nañu également nit ak ay waajuram, relation boobu dafa doy waar. Te wax nga ne yow xale bu lëj nga woon bi nga nekkee xale, sa diggante ak say ñaari waajur, sa yaay ak sa pap, ak kan moo la yar? Parce que dañu gis ne da nga am ay principe, mais tantôt mën nañu qualifier maître Doudou Ndoye comme nit koo xam ne nekk ak moom comprendre ko dafay jafe. Kan moo la yar, maître Doudou Ndoye?
Ñan ñoo ma yar? Man nit yatuma, yaruma.
Waaw, ku la yar?
Ay nit a ma yar. Benn nit bu mu doon yaruma. Ñan ñoo ma yar? Waaw, boobu yemoo la ñi ma yar. Sama papa Amet Ndoye xëri pay bi ma jur ci deretam, dafa am doom ju jigéen muy taaw, ma ñëw topp ci. Magam bi nekk taaw taaw ci lépp, ñu bokk kër gi nag. Ñun temps yooyu kër yu rëy la. Ñu bokk kër yi, ku nekk nekk sa côté. Yàlla def amul woon doom, mu téye ma dem ci magam ne ko sa doom a ngi. Waaye kookoy gella war. Parce que moo ñoo nekk ci benn kër gi, nga am sa ñaari doom, taawu kër gi nekk seen lépp ci lébu, nga gis ne moox jabaram kenn amu ci doom, ñu sëy ñoom ñaar dafay metti, bànneexu doom dafay am. Doom lu diis la. Mu dénk, mu jox ma kooku ne ko sa doom a ngi, ba pare dëkk nii, kii dëkk nii. Ma yeewu xam ne sama baay ngi nii, kañ ma dénk. Kañ ma dénk, ma yeewu mu ne sama baay ngi si, xam naa kii nag bu baax. Kooku yar ma yar goo xam ne maa waat ci Alxuraan ne bu Yàlla doon dekkil nit, su ko dekkilee tey ma gis ko tey, Yàlla mën na ma jël tey. Ñu yar ma nag ci milieu boo xam ne lépp nga fa. Lu bon loo gis ci àddina romb na ma, lu baax loo gis ci àddina ñëw na ci man. Façon nit bu nekk daje naax moom, façon nit bu nekk dugg na suñu kër, lu ne gis naa ko. La ma yar dafa bari. Sama yaay ñëw nag daal di tabe, boole ci muñam, boole ci yéene.
Sama yaay lu mu doon mu ne ma defal, lu ma def mu ne ma defal, lu ma defal nit mu ne ma defal. Te maa fekke xam gis, moom tam mu xam gis, mais mosul fayu si kenn, kenn ku mu doon. Mosul wax doomam benn bul defal diw wala fayul si diw. Man noonu lañ ma yare. La ma yara ngoog, ña ma yara ngoog, samay mag nag yar nañ ma. Grand yi dañ daan wax grand yi ci koñ bi, parce que année yi ñu doon doxal ñun suñu àddina, man naam sax moo gënoon garaaw léegi. Ña ko fekke xam ne ni ñun def nañ lu nekk, sa gis nañ lu ne, lu nit mën a, lu nit jaay mën na koo jënd nag. Man Doudou Ndoye.
Booy Dakar nga woon.
Ñim ndeet, man neew ma booy Dakar la, ñëppay booy Dakar. Ndakaaru dëkku ñëpp la, Ndakaaru dëkku ñëpp la, ñëpp booy Dakar. Yow booy Dakar nga, ku nekk Ndakaaru waa Dakar nga. Ñun lébu loolu la ñu xam.
Dégg naa football rek nga doon def.
Ñun lébu, ku ñëw Ndakaaru waa Ndakaaru nga. Pël yi waa Ndakaaru piir lañu, séeréer si waa Ndakaaru piir, joolaa yi waa Ndakaaru piir, portugais yi, tubaab yi, naar yi. Te ku si nekk bokk naa yow lekk, añ, reer, fanaan. Moo tax ma ne samay àddina ëpp na nettali. Football foo la rek, football ñëpp ko def si Ndakaaru, ñëpp. Nekk naa xale di football, di jàng école primaire di football, nekk lycée, nekk capitaine u lycée Van Vollenhoven pendant 4 ans ba am baccalauréat, dem nekk Jeanne d'Arc demi-centre. Ñi nga xam ne ñoo gagné 1963 la seule coupe continentale, demi-centre bi Moustapha Dieng la woon. Moustapha Dieng, Ablaye Diallo ñoo yoroon Jeanne d'Arc. Ma nekk troisième bi ne si banc bi, ñoo ma gënoon aay nag, c'est normal, c'est logique. Un grand footballeur mën na football si benn équipe, nekk si banc bi, parce que am na ku ko gën a aay wala ku gën a ànd ak équipe bi. Koy xool football ren di nga xam ne am na les plus grands footballeurs du monde mën na leen toog teg si banc bi. Mais parce que en ce moment précis équipe ba ñuy def moo ànd. Du Zinedine Zidane mu ngi nii yor Benzema. Benzema mooy marqué biu Real Madrid yëpp, ñu ne kenn du ko sélectionné. Kan moo mën a wax ne Benzema aayul si football? Ku ko ñu may wax. Donc football ay composition la. J'avais les plus grands footballeurs autour de moi, ma ne si banc bi, ñuy entraîner ensemble. El Hadj Malick Sy Souris, Moustapha Dieng, Ablaye Diallo, Oumar Diop, Thiam, Abdoulaye Thiam Koum, Ablaye Fall, Sarr Bandam, ñooñu ñëpp ñoo bokkoon équipe. Mais nag sama poste ña fa nekkoon ma gën a aay, c'est ñoom ñoo gagné la seule coupe continentale ba bu Sénégal mos a am. Ma continuer di football ba dem France, di fa football, di fa football, di fa football ba ñu nar ma def professionnel. Mais heureusement pour moi, dama dajaa koo xam ne daf ma fa sonnal lool ci terrain football ba gars yi jëluñu ma Jëluñu ma ci professionnel bi.
Xanaa photo yi moo nekk nii.
Photo yee nekk nii. Bii ban la?
Non, photo bi j'étais mercenaire. J'étais mercenaire pour la Société Générale, banque bi SGBS. Ñi sukk ba photo bi passé, ñi sukk. Si ñu sukk laa bokk. Nii la deuxième à partir de la gauche.
À partir de la Ok.
Gauche bi nga def nii. Ah non, lii mooy sama gauche man, sama loxo gauche nii.
Waaw, voilà, deuxième bi.
Deuxième bi man la.
Ok.
Mais mercenaire laa woon SGBS, banque bi. Dafa amoon ay championnat entre les grands établissements financiers, ñu jël si ma pour ma mottali leen, mais nag xay affaire quoi.
C'était en quelle année?
Boobu j'étais au lycée, yàgg na.
Dans les années
Je devais être en terminale yooyu, yàgg na, ay 1964 65 la. Boobu juddoogu leen, da ngeen baal ma. Yàgg na lool. Baneen bi c'est les vieilles gloires du football, mooy bu xonq bi nga wane léegi. Les vieilles gloires du football.
Mooy bii.
Bii ñii genn wàll gi ñoo gagné les Jeux de l'amitié du Sénégal en 1963, genn wàll gi. Ñoo bokkoon nag ñun génération football. Ñoo continuer ñun di football ba 65 ans. Lii nga gis nii. Ah, ay 60 ans, 65 ans ñoo ne fii de. Ñoo ne nii. Ñoo ne nii, match nocturne bu garaaw la ñuy def.
Maanaam jamono ji ñi ngi am ay 60 ans.
Ma ne Pagaay bi, il a 70 ans, ki yor ballon bi ci terrain bi, il avait 70 ans, mu ngi di yor ballon bi, il a fait 40 minutes ce jour là.
70 ans muy football.
40 minutes la def Tidiane Diop Pagaay ci bés boobu. Man j'ai joué en deuxième mi-temps, match nocturne la woon stade Demba Diop. Nous on a joué jusqu'à 65 ans au football, ñun ñii ñëpp.
Macha Allah.
Malick Sy Sour yi mu ngi nii, moo yor beneen ballon bi, moo ne nii. Côté bii wetu Demba Coy moo ne si cat li. Thiam góol bi. Ñii ñoo gagné la seule coupe continentale ba Sénégal mos a am.
Mun na les Jeux de l'amitié.
Waaw, ñun ñoo continuer nekk xarit di xarit di xarit di xarit.